Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لبيك يا الله. بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لبيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيح ملك لفيك يا الله. وجدتك اليوم يا رحمن مرتديا فوزي بما ستو في دنياك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سول يا مليك بلا حساب بجود منك يا الله. حدث سري يا قدوس مرتديا عني وعن كردي تدار يا الله. أنا سلام الذي سلمت كل يوم غيوب نفسي بيدي منك يا الله. أنا سلام الذي سلمت كل يوم غيوب نفسي بدي منك يا الله. يا مؤمن في جنان بدور ما كدار وابي الأمن دارين يا الله. وبالمهيمن عبي سرائك سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي أبقي بعزتي عزا يخلدني تكريم يا الله.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, yéen ñi fi teew ñépp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Amdi Moustapha Bousso, xalifa Sëriñ Omar Bousso, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg nekk ci ginnaawam, mu ñuy digal ñuy def, te Yàlla bu mu gis lu muy tere ci ñun ba di ñu ko tere. Damay ubbi jataay bi rek ngir ndigal, waaye yoonu murit moom ki la mag bu xasee taxaw baa mu nekk fi amatoo kàddu ci boobu jataay. Waaye sëñ Seexuna Buso jiite sët yi, suñ président moo ma jox ndigal, moo tax ma sañ a wax. Sëñ Seexuna nee na ñu ngi leen di sant bu baax, mboolem taalibe yi, mboolem dëkkandoo yi, mboolem mbokk yi ak mboolem sët yi. Nee na Ma jot li sëñ bi ni ko njabootam gii fi nekk ñooy ak njabootam, dañ ni ko dàng lu mu bëgg rek ci loolu la ñuy dox, ndax liggéeyu sëñ Omar la fi nekkal te ñun sëñ Omar rek lañu bëgg. Kon sëñ bi sa njaboot a ngi nii, ñun ñëpp ñu ngi nii nosu sa ginnaaw. Ren nag ñu am ab taxawaay boo xam ne dafa jëm ci sa liggéey boo xam ne moom rekk la ñor, nga woo ci ñëpp, amatoo ci benn yitte, kuy wax ak yow ak ku nekk ak yow ak kuy ñëw ci yow ak koy mën a waxal, xam nañ ni liggéey Sëñ Omar bi rekk la ñor. Liggéey boobee nag ñun sët yi di sa njaboot gii ñu fës ci yéene ànd ak yow te duñ ci yaafus mukk, nga ñaanal ñu rek Yàlla may ñu ci ndam bañ man cee booloo di ci liggéey suñ maam Sëñ Omar, ndax lépp mooma. Képp ku yaakaar Sëñ Omar wala nga bokk ci moom, loo am Sëñ Omar. Kon ñun lu ñu am war nañ koo delloo Sëñ Omar. Kon sëñ bi ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu liggéey bii nga xam ne mooy liggéeyu Sëñ Omar, ñu ànd koog yow ba mu sës rikk, ñu ànd koog yow ba nga àggale lépp, ndax dara ñorul la dul Sëñ Omar. Liggéey bi ñor na la lool, nga woo ñu wax ñu ko digal ñu, ñu fas ci yéene ànd ak yow. Kon ñu ngi lay ñaanal sëñ bi, sëñ Amdi Moustapha, Yàlla yàggal la fi, may la liggéeyu Sëñ Omar bii ni nga ko bëgg Yàlla defal la ko noonu ci barkeb Sëñ Omar. Damay ubbi rek bu ko defee liggéey bi. Sëñ Cheikh naa nee na mi ngi sant bu baax mboolem sët boo xam ne sëtu Sëñ Omar nga, muy góor muy jigéen, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ci international, yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen. Ren nag ñu am taxawaay boo xam ne dañ koy jëmee ci jumaay Sëriñ Omar Bousso, ñu nos ko. Ñu naan nag ñun dañoo nosu, kenn ku nekk am nga loo yor, moo tax damay ubbi rek jox sëñ Bousso bi alxaqo, moom moo yor communication bi. Bu ko defee li ci mat a leeral lépp mu leeral ko, dinaa mbooloo mu nosu lañ, moo tax dama koy ubbil. Waaye sëñ bi daal, sëñ Cheikh naa moo yóbbantoo ay kàddu, nee na ñu ngi sant bu baax mboolem sët yi, ay jàmbaar lañu. Ñu ngi ñaan lu ñu bëgg a liggéey suñ maam bi Yàlla nañ ko mën, Yàlla nañ ci am kàttan gi, Yàlla nañ ko mën a fekke, Yàlla buñ ci iblis dara mën a daaneel, Yàlla na suñ lépp jag te àgg ci barkeb Sëñ Omar. Sëñ Cheikh naa nee na yéen sët yi mi ngi leen di ñaax ngeen dollee góorgóorlu ci seen maam, te xam ne lépp seen maam. Kun fiy tudd rek Sëñ Omar tax. Kon nañ jàjjuwaat, gën a xam liggéeyu Sëñ Omar, gën koo jàpp ni ko dàng, te bu ñu dara ñor lu dul Sëñ Omar. Sant na bu baax nag ci mboolem sët boo xam ne yaa ngi ci biir groupe bi, te mooy suñu président, di suñu kilifa, di suñu lépp, di jàmbaar mooy Sëñ Cheikhouna, di bëgg ku bëgg lu baax te di ci dox di ko wax, te ku bëgg lu baax ci mbokk gi, du tànqam lu dara ci mbokk gi. Yàlla dogal it mu jiite ñoo xam ne Sëñ Omar rek la ñor, comme lu mu leen ci woo rek danañ ko ci fekk si. Moo tax jumaa ji dañoo amoon yéene am ci ab taxawaay, taxawaay boobu nag lay ubbil sëñ Bousso bi mu yor communication bi, mu waxe ñu lan la ak naka la ak nu mu demee. Kon sëñ Bousso bi damay gàtt rek, ma jox sëñ Abdou Lahat li sëñ bi doon liñ taxawoon di xaar léegi rek, sëñ mu sëñ bi doon ko liggéeyal wax doon mu bëgg a lim tur yi nga xamee ni kilifa yi fi ñëw ak mbokk yi. Bu ko limee ba pare ñu jox sëñ Bousso bi mu àggale liggéey bi incha allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu nuyu leen ci ndigal, waaye li ñu waroon a wax ci jataay bi yépp, li ci tàmbaleegul ci sëriñ Sidina Omarum Sëriñ Abdoulaye wax ko doyoon na sëkk, waaye ab taalib moom ku ndigal jot dara na topp ndigal. Sëriñ bi dafa wax ne képp ku yëngutu ci bisu Sidina Omar, rëy nga ci moom, yëng na la, fullaal na la, egg na ci moom foo xam ne kenn xamu nu mu toll.
Mu wax ne mënuñoo lim ñëpp, waaye dañuy seet ñoo xam ne bu ñu leen tuddee danañ mën a yóbbaale ñi ci des ñépp te xam ne yëg-yëg bi ci xol bi ci ñëpp la nekk. Sëriñ bi nee na mi ngi sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy Cheikhul Xadim, di jëwriñam, di kilifaam, di royukaayam ci taxawaay yi mu war a jëflanteeg moom lépp mu di ko taxawee waxtu wu nekk. Nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax. Yónnee na fii ndaw yu man ndaw, taxawaay yu mat sëkk. Waaye ki nga xam ne lu ñu am ci Sidna Omar ci moom la jaare, ki ko fi nekkal di maam sëñ bu soobe, sëriñ bu soobe bu soo ba nga mi nga xam ne mooy xalifaam, yónnee na fi ay ndaw yu ko fi teewal ba ñu ngi ci jataay. Nee na tamit bu tuddee ñooñu ba noppi, da ci teg képp koo xam ne doon nga yëngutu ci jàngal sëriñ Sidna Omar alxuraan, ak foo ko mën a jànge ci réew mi nga def ko ngir yónnee ko Sidna Omar, ak képp ku doon jàng xasida ngir jëmale ko ci Sidna Omar, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Waaye mi ngi sant kilifa yoo xam ne ñoom dañoo am yitte ci bis bi lool ba tànn seeni ndaw yu am solo yónnee leen fi. Sëriñ Dam Xatta, xalifa Cheikh Ibrahim mu Cheikhul Xadim, yónnee na fi Cheikh Moustapha doomam. Sëriñ Abo Falilu moom Cheikh Amadou Fadal yónnee na fi sëriñ Fallou Sëriñ Abdou Xarija mu ànd ak doomam. Sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdul Ahad ñëwal na fi boppam ci jataay bi ci kër gi. Sëriñ Mourtala moom sëriñ Fallou moom it ñëw na fi. Sëriñ Abdul Ahad ambassade moom Cheikh Amadou Fadal yónnee na fi doomam. Sëriñ Moustapha am sëriñ Abdou Khadir ñëwal na fi boppam. Sëriñ Cheikh Bass moom Cheikh Abdou Khadir mu yor kàddu yoon wi ñëwal na fi boppam ci biir jumaay sëriñ Touba, ci biir néeg sëriñ Fallou bii fi la julee tisbaar. Sëriñ Modou Lo Ngaabu moom it ñëw na fi. Sëriñ Mbàkkem sëriñ Fallou moom it ñëw na fi. Sëriñ Fallou Fa moom sëriñ Mor Jooya ñëw na fi. Sëriñ Xaadim Mbàkke xalifa sëriñ Modou Awa Balla, ñu di ko wax sëriñ Xaadim docteur, moom it ñëw na fi. Sëriñ Ñaan Diop xalifaam moom it ñëw na fi. Sëriñ bi wax ne mbokki Mbàkke ak Mbuso bi yépp ñëw nañ fi, bàyyiwuñ kenn. Sëriñ Ahmadou Mbàkke xalifa sëriñ Moustapha am sëriñ Massamba ñëw na fi. Sëriñ moom Cheikh Mamadou Fadal moom it ñëw na fi. Mu ne Matar Ba ministère ñëw na fi ci kër gi, am ay yéene yu rëy yu mu wax yu jëm ci kër gi. Sëriñ bi dafay wax ne dafa am ñoo xam ne tamit di sëriñ Bàcc mu bàyyi sëriñ Fan Njaay moom it yónnee na fi ndaw. Waaye ñi nga xam ne tamit buñ leen tuddee ñoo kër gi benn lañ, kër Sëriñ Aliou, sëriñ Modou Naar moom it ñëw na teew fi. Sëriñ Baara Bousso moom sëriñ Baaram sëriñ Saa mag ca njaboot ga moom it yónnee na fi ndaw. Sëriñ bi daal wax ne sëriñ Seexuna Bousso moom sëñ Balla moom sëñ Seexu moom sëñ Mor moom sëñ Seexu moom it ñëw na fi. Sëriñ Seex Bousso moom sëriñ Matar Bousso Aminta Njaay moom it ñëw na fi. Sëriñ Moustapha am sëriñ Alaaji Baara di doom ci kër gi, di sët ci kër gi, di kóllëre ci kër gi, moom it teew na fi. Mbokk yépp daal sëriñ bi wax na ne buñ bëggoon a lim ñi fi teew ñépp duñ fi xat, waaye ñoom ñépp daal sëriñ bi nee na ak njaboot gi ñi ngi sant ñépp, ñi ngi gërëm ñépp, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ bi nee na kuñ tudd tamit na nga yëg ne yaag kuñ tudd yépp a yem. Waa kër sëñ Modou Khari, sëriñ Omar, sëñ Taaba, njaboot gépp ñëw nañ. Taalibe yi tamit ñëw nañu, ñoom ñëpp ñëw nañu. Sëriñ Fallou Bousso xalifa sëriñ Mbàkke Kanni moom it ñëw na, ñëw yónnee na fi ab délégation ñu teewal ko fi. Ak sëriñ Fallou xalifa sëriñ Massamba Kanni moom it ñëw na fi. Sëriñ Fallou Bousso xalifa sëriñ Afiya Bousso moom it ñëw na fi. Bu ñu waxee daal mbokk yi, mbooleem kuñ bokkal sëriñ Bousso bi ak kuñ bokkal maam Maaram ak taalibe Seex yi sëriñ Tuubaa yi ak soppee Sëriñ Omar yi, ñi mën a teew teew nañ, ñi mënta teew yónnee nañ, ñi mën loolu lépp yéene nañ ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi fi daje yépp, ku Ci nekk sa tur ak sa sant, ñoo ngi lay nuyu di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci turu mboolem sëtu Sëriñ Omar yi, Sëriñ Seexuna nekk ca bopp ba ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi di liggéeyal Sëriñ Omar, te ku ne xam na ni Sëriñ Omar mooy Sëriñ Amdi Moustapha mi toog. Ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di indi tuuti leeral rek ci li waral jataay bii, ndax ku ne xam na ni bis bii ñuy def tey, saa yu Musaa dellu si dañ ko daan def ci ndigalal sëriñ bi, ànd ko ak mboolem taalibe yi, ànd ko ak mboolem sët yi, ànd ko ak mboolem soppe ak xarit yi. Waaye ku ne xam na ni bi Sëriñ Amdi Moustapha simbee liggéey bu rëy bu am solo bi nga xam ne ku taxaw ci penc mii jàkkaarloog moom, moo tax ren màggal gi demee nii mu demee. Ndax ci at yiñ ko mujjee def yépp, ñépp xam nañ ni doon nañ def ndajam sët yi muy conférence bu mag. Bu ñu agsee ci bis bii ci waxtu wii ñu toll di wax ak yéen, daan nañ def baas ci biti, def fi ab cérémonie bu mag. Waaye li waral coppiku gi am mooy sëriñ bi dafa wax ni liggéey bii nga xam ni moom la sumb, dafa bëgg ñu jëmmal ko, yëkkati ko, def ci suñu kem kàttan. Moo tax ren nii mu mel mu mel ko. Waaye it sababu mel gi nii, li sëriñ bi jublu mooy suñu nee màggal gi kat ren duñ ko defee nañu ko daan defee, dafay attirer ay attention yu bari. Li nit ñi di njëkk a xalaat mooy lu tax nañu ko daan defee defewuñ ko ni. Bu loolu amee nag, bu nit ñëpp amee attention ci lu tax la daan am amul rek, li nga bëgg a expliquer day yomb a expliquer. Ndax bu ñëpp toogee di xaar lu tax li daan am amul, nga ne leen lii tax. Li tax la daan am amul mooy naal wu mag wii ñu naalal ku tedd ki fii ci pénc mi moo waral mbir yi soppi ku ba mel nii mu mel. Kon nag li war mooy ñëpp xam ni li sëriñ bi dëgmal, te ñun sët yépp amatuñ benn xoolukaay wala benn déggukaay lu dul li sëriñ bi dëgmal, ndax moo fi Sëriñ Omar mooy jumaa ji. Kon nag na ci ñëpp bàyyi xel, jublu ci liggéey bi. Sëriñ bi, mboolem sëriñ Omar yi ñu ngi lay xamal ni dajaloo nañ daje, ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew, ñi jege ak ñi sori, ñi nga xam ni ñëw nañ fii teew tey ak ñi amoon yéene te ngànt téele na teew, ak nu ñu mën a bokkee ci Sëriñ Omar, ñoom ñoo ñëwoon tey bëgg laa jàppale. Du sax jàppale, waaye bëgg a commencé indi seen àddiya ak seen yéene ci ànd ak yow ci liggéey bi nga xam ni sumb nga ko, fas yéene koo tàmbali tey, te dootuñu taxaw ba keroog nga ñuy woo dajalewaat ñu toogee nii, nga ni sant naa leen, gërëm naa leen ci liggéey bi nga xam ni sumb nga ko. Ba tax li ñu fi jotoon a dajale mu toll ci 4 millions ci turu mbooleem sët yi yépp, ñu fas yéene la koo jox, tàmbalee ko ci naal wi. Waaye fas yéene nag jublu ak xool liggéey bi képp. Di la xamal ni amuñu ak bëgg wala ak bañ ci liggéeyal Sëriñ Omar, moom rekk la ñuy xool. Te tey jii kenn mënut a xool Sëriñ Omar te du la gis. Kon nag na nga xam ni ñun sët yëpp ak taalibe yëpp li ñu dëgmal lenn rek la, Mooy liggéeyal Sëriñ Omar. Di santaat nag bu baax a baax sëriñ bi sa kanam, mbooleem sët Sëriñ Omar yi ay jàmbaar lañ lool, ndax ci liggéey bi, ci tuur bi nga xam ne moom lañ bokk ñun ñëpp di fa waxtaanee ndoo, di fa yëkkatee ndoo, di fa tegandoo. Ku ci nekk bi ñu xam leen ni liggéey bii taxawal nga ko te nii nga ko bëggee, ñëpp dañ caa ànd, waaye ñëwee ci ak pëseef. Ñii ñu ni woon tur bi ñi ci bokk ñëpp, ku ci nekk da ngay teg, ñu ni teg nañ ba pare, waaye dañuy jaayante ngir suñu maam suñu Omar. Jaayante yooyu nag ñi ko jaayante woon ñëpp matal nañ ko, waaye dañoo bëgg nga ñaanal ñu ñu commencé waat ak yeneeni jaayante, fas yéene dajale ko balay yàgg ak mboolem lu mu mën a àndal, indi ko soog ko ci liggéey. Noonu lañ ko bëggee te am nañ ci yaakaar te xam nañ ni boo ko ñaanee dina am, ndax xam nañ si ñoom bu baax a baax ñun, ndax ñun ñii ñëpp buñ dee sonn tey di rey suñu bopp Sëriñ Omar, dañoo gis ni biñ ci bokkee ak ni ñu ci bokkee fi mu ñu yóbbu ku ci nekk ci ñun. Kon nag amuñu lu la ëpp te yow rek la ñuy xool. Suñu yéene ak suñuy naal mooy liggéeyu Sëriñ Omar bi, leneen ñëw ñu dul loolu. Ci biir loolu it ma am loo xam ne bëggoon naa koo sànni rek sëriñ bi, ndax sëriñ Abdul Ahad wax na ko léegi, muy mboolem ñi nga xam ne ñëw nañ fi tey. Bu ñu waxee sëriñ Muntaxa dañuy tudd yoonu murid yëpp, sëriñ Bass Abdul Xaadir mi nga xam ne moo yor léppam ñëw fi tey. Waaye bu ñu waxee sëriñ Busoobe mu yóbbaale Busoobe gépp, waaye bu ñu la waxee yow nga yóbbaale ñu ñun ñëpp. Kon képp ku fi teew ci subaak léegi ak noo fi mën a teewe, ak ñi nga xam ni mënuñoo teew te jël seen téléphone yi wool la seen bopp, ak ñi nga xam ni mënuñu laa jot waaye jot nañ say njaboot ñu dëgtal la seeni kàddu, ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu leen Yàlla yàggal leen fi ba bu ñu wootetee bis yu mel nii ñu mën koo teewee te def ci seen kéem kàttan. Di soññiwaat nag mbooleem sët yi, mbooleem taalibe yi, mbooleem kër gi ñëpp, di leen wax ni liggéeyu sëriñ bii na ci ñëpp jublu te mu bañ a yem ci yéen. Ku ci nekk am nga ay mbokk, ami xarit, am ñoo xam ni yoonu Yàlla ak lislaam rekk leen ñor, te ñooñu ñëpp war nañ leen cee woo. Loolu nag li ma ciy fësal rek mooy fii ma toog léegi sëriñ bi laataa may jël kàddu, dafa am ay nit ñoo xam ni ku ci nekk mu néew mu bari, mu néew mu bari am na lu ma yónnee léegi, waaye ñooñu ma bëgg nga ñaanal leen, ndax dina baax ñu mel nii, ndax dina baax ñu mel nii bu ñu leen tuddee, dina baax ñu mel nii bu ñu leen tuddee mu nekk lu am solo loo xam ni ñeneen ñi koy dégg danañ xam ni liggéey bii ku ci nekk même fa nga toog mën nga cee barkeelu. Ñii nag muy Maam Marème Thiam, muy Ahmadou Niang, muy Ndiaye Sall Diop, muy Yanda Diop, Aliou Diop bu Kalsaan automobile, Serif John bu restaurant Amiral, Cheikh Mbeng ak Soxna Gàmmu Fall. Ñii ñëpp ku ci nekk mu néew mu bari am na lu ma yónnee léegi, mu ngi sama téléphone. Bu soobee Yàlla dinaa ko génne léegi. Li ma ci jublu ci tudd gi nag mënoon naa ko bañ a tudd te jox la ko, dama lay jox kayit bi. Fas yéene nag képp koo xam ne mi ngi ci réew mii, nu mu ci barkeeloo ak nu mu ko mën a defee, danañ ko bind ci kayit. Bu laajee jaarale ko ci Serigne Cheikhouna ak kuréel gi ñu àndal di liggéey ñu def ko, bu laajee indi ci yow it ñu daal di koy indi ci yow nu mu gën a yéwéne. Waaye lu mu ci mën a doon it ñu def ko ci kayit nii jox la ko ba nga liir ko, ndax mooy tax boo toogee ci sa ruq bii nga xam ne fa ngay toog, nga xam ni boo ko toogee gisatoo kenn ku dul Serigne Omar, Serigne Touba ak Yonent sallallahu alayhi wasallam, te loo leen wax ñu def ko, nga mën di leen ñaanal. Kon nag ñu ngi lay santaat bu baax a baax bu soobee di wàcce suñu kàddu foofu, di wax ne am nañ mbégte bu baax a baax.
Fas yéenee jubluwaat, dëgmalaat, commencé waat liggéey bu bees tàq jëmale ko ci liggéey bi nga xam ne sos nga ko, te lii nga sos ñun képp nga koy defal. Lu ci waay def, lu ci waay defit boppam la ko defal. Kon nag ñu ngi santaat bu baax a baax, di bàyyi Serigne Cheikhouna mu jébbal la mbir yi, ñu jox Serigne Talla Mbeng mu nga xam ne mooy chef de village bi mu sànni ci kaddu. Bu noppee Cheikh Abdou Lahad Thioune soññiwaat taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne naal nañ ko. Bu ko defee ñu mën laa toftal kàddu yi nga soññ ñu sa ñaanal ñu. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Moustapha Bousso mi teew ci suñ kanam, di ko ñaanal wér ak gudd fan, di ñaan yàlla na ko fi suñ boroom yàggal lool ci barkeb Cheikhul Khadim. Di ñaanal suñ wayjur yi nga xam ne ñoo jiitu, di ci jiital suñ wayjur Serigne Cheikhouna Bousso, yàlla na yàlla yokk ay leeram ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéeyub Sëñ Omar bi te jiitu. Ndax jataay bi tey li muy firndeel mooy ne Sëñ Omar nekk na fi ba léegi jógu fi. Ndax Sëñ Omar bi mu fiy nekk lii rek la fi nekke woon. Bi mu fi jógee ba suñuy bët gisatu ko, mu bàyyi fi Serigne Cheikhouna Bousso, lii la fi nekke woon. Moom mii ba mu agsi ci moom tey jii, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ba lépp loo xam ne naal na ko liggéeyal ko Serigne Touba, liggéeyal ko yonente bi, liggéeyal ko Sëñ Omar, yàlla na ko suñ boroom may kattan ba mu ànd kook ñun def ko. Ndax yéene ji xam nañ la Sëñ Touba doon wax naan wahab lana zuriyatan tudiimu al amala saaliha yaa xadiimu. Loolu yàlla na ko yàlla def ci mbooleem sëti Sëñ Omar yi nga xam ne ñoo teew fii. Ndax seen jëf ji nga xam ne moom lañ jëf tey jii, wax dëgg yàlla rëy na ci ñëpp, rëy na ci ñoom, rëy na ci sëriñ bi, waaye rëy na ci taalibe yi nga xam ne ñooy taalibe yi Sëñ Omar Bousso. Te it loolu wone aw yoon la, ndax ñun ñii day bokk nañ ci ñi gën a jaxasoog sëriñ bi, waaye xam naa ne lépp lu ko waaye di wax mën na laa déglu de, waaye bu jëmut ci jumaa ji nam la war a dégloo du la dégloo noonu. Man xam naa ko. Ba mu ko sumbee ba léegi dara lu nekk yitteem wala soxlaam lu dul jumaa ji amut. Ndax ki fi nekkaloon Serigne Touba muy Serigne Sidil Muxtaar, ci moom la demoon mu jox ko ci ndigal ba mu koy tàmbali. Te ba léegi loolee nga xam ne moom la façon yéene ca la teg tànkam ba tey jii. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay sëti Sëñ Omar yi dugal ci lu toll nii muy seen aw ñaq, ñëpp ngeen ko defal. Defalu leen ko seen bopp dong, da ngeen ko defal mbooleem taalibe Sëñ Omar yi. Ndax mbooleem ko fi teew Sëñ Omar lii ñett rek la am: ab sët la am, ab taalibe la am, ab soppe la am. Ñooñu rek ñoo dëkk ci koñ bi. Kon ñi ngi soññ mbooleem soppe yi Sëñ Omar yi dëkk ci koñ bi, ak mbooleem taalibe Sëñ Omar ak fu mu mën a nekk, ak mbooleem ku koo xam ne yàlla dafa dogal ngay dégg suñu kàddu wala nga bëgg lu baax, ñi ngi lay soññ ci liggéeyu jumaa ji. Tey incha allah duñu wax lenn loo xam ne dafa génn jumaa ji, ndax mooy li nga xam ne suñ ko àggalee rek mel na ne àggal nañ liggéeyub yàlla, àggale liggéeyub yonent, àggale liggéeyub Serigne Touba, àggale liggéeyub Serigne Omar Bousso. Ndax Serigne Omar ku ko xam xamoon ne bi muy def fii jàkka ji, nga xam ne dane woon jumaa jaa ngi fii di jumaay Serigne Touba ji, waaye mu koy wutal wéttal. Keroog Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Abdoul Khadir ñoo fi njëkk a ñëw. Loola lam ci jublu woon mooy lu mel nii tey. Kon bu agsee ba Sëñ Amdi Moustapha Bousso mi am xalaat yéene ak yitte def ko jumaa, loola ñëpp dañ cee war a jàpp, kenn ku nekk def ko muy sa mbir. Lii nga xam ne moom la Sëñ Omar yi def, nañu soññ ñun ñëpp, kenn ku nekk koo xam ne da ngaa sëtu Sëñ Omar wala nga nekkub taalibe wala nga nekk ab soppe te dëkk ci koñ bi, na la lii soññ. Su dee da ngaa am ci sa poste mën a joxe ngay joxe, bu dee da ngaa am sa doole te mën a liggéey bu ñu wootee nga ñëw, bu dee da ngaa am kooko mën a wax mu mën caa def aw ñaqamit nga jox ko ko. Ndax wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoo ngi nuyu sëriñ bi Cheikh Hamdi Moustapha, di nuyu mboolem njabootu Sëñ Omar gépp. Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ñaanal nga yàgg fi.
Di ñaanal jullit yëpp ñu yàgg fi, di ñaanal sa sëriñ ba Cheikh Mountakha mu yàgg fi ak mboolem ku topp ci ginnaawam. Ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare. Kàddu yi sax moom du bari ngir dañoo wutu mag moo nga xëy sunu borom daa dogal muy sëñ Mbàkke Cuun. Mi ngi dégg li ñuy wax, waaye kàddu yi moo ko war na jàllale, ci kàddoom rek la ñuy sol te la mu war na wax mënuñu koo wax. Ñu daal suñu soññee moom mooy ñun taalibe yi rek ñu gën a laxasaay waat bu baax rek, laxasaay bu baax te topp ci sëriñ bi bu baax a baax a baax, te xam ni waaw, te xam ni sëriñ bi ñu àndal kuy dem la, kuy dem nag ku bëgg a dem da ngay ànd ak moom te fas yéene bu la raweet nga jéego topp ci moom. Kon nañ laxasaay bu baax te xool ci sëriñ bi. Li sëñ Muntaxa wax ne xool leen ci man, moom mi ñun nañ xool ci moom. Moom xool na sëñ Muntaxa de, lépp lu sëñ Muntaxa digle sëñ bi génn ko, ma nga ca biir, te lépp lu man dana ko ci def, lu mënul dana ko yéene. Liggéey bi muy liggéey nag di jumaay ji, man mii ci laa nekk di liggéey ànd ko moom. Kon xam naa ci lu bari, ndax jumaay ji fondation bi képp 51 millions la. Juróom-ñetti camion, juróom-ñett fukki camion diiru sakkee nañ ko loo xëy suufa kese la. Kon loolu ndawul. Kon bu ko liggéeyee ba mu toll fii, ba fu waay tollu séen ko, ba ñu nekk ca kaw war a ne jëm ci xubba ba, war a jëm ci soror yi, loola ñun ñëpp war nañoo jaajuwaat. Te sëriñ bi soppe yi la ko àndal ak taalibe yi ak njabootu sëñ Omar gi. Taalibe yi nag jàmbaar lañu lool, waaye nañ doole koo jàmbaar, ndax lu sëriñ bi sumb rek moom ñoo moo ko ànd, ba ci bâtiment bi ci ginnaaw, ba ci daara jee ca kanam, ba ci jumaay ji, ba ci fu sëñ bi nekk rek taalibe yi moom ànd nañoo moom. Xanaa seen doole day lu ci bari moo néew, waaye mosu ñoo tàggoog sëriñ bi ci dara. Sëñ bi ñaanal ñëpp, waaye na nga ñaanal taalibe yi. Taalibe yi nañ gën a góorgóorlu te bañ a xel yaar. Xel yaar baaxul. Luy xel yaar mooy ne fii ba noppi sa xel ne faneen. Sëñ Tuubaa dafa tegan baaraamam ca bëtam bu tedd ba ni loo mën a gis Ibra Faal raw na, teg loxoom bëtam loxo ba ca nopp ba ni loo mën a gis Ibra Faal, loo mën a dégg Ibra Faal raw na. Loolee nag la ko may Seex Ibra mooy jëf rek. Jëf nag kenn du ko def ci wax, dañ koy def ci Pasteef. Wax amul solo, Pasteef a am solo. Bu sëñ bi wootee nga wuy si, la nga mën nga def ko muy sa jëf. Bu fekkee ne dafa laaj la nga mën nga def ko. Bu fekkee ne dafa woote loo nga xëy ak màggal la, nga ñëw ca màggal ga boole sa alal ak saw ñaq nekk ca màggal ga di rafetal te bañ a xool dara. Taalibe bi amul lu muy xalaat lenn ci sëriñ bi lu dul bu ko sëriñ bi digalee mu def ko, bu ko teree mu bàyyi ko. Waaye beneen xalaat amu ko ci sëriñ bi, amul lu mu koy digal, ndax boo ko waroon a digal doo topp ci ginnaawam. Kon nañ góorgóorlu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokk jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu. Te jaarewtum nuyoo te jële ci nuyoo bi Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des mourides, waaw, ak sëñ Bousso Bousso, xalifa sëñ Bousso be, ak sëñ Saa Bousso. Ñu mbokk yëpp, Mbàkki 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 ak Mbàkki Bousso yëpp, ak taalibe yi yëpp, ñu teewoon ci bis bi yëpp ak ñu bëggoon teew ci am gàllankoor. Li ngeen wax rek, maam maa waxoon nañ soppi doxin wi, waaye na ma ci digle woon lépp, sant ko set yi, na ma leen ko waxe woon defee nañ ko ni. Ndax li ma ci jublu woon lépp mooy liñ fi doon, lu waroon jàng alxuraan bañ daan def ay tribune jàng nañ ko, lu ñu waroon jàng xasaayid jàng nañ ko, yi ñu waroon a bernde bernde nañ ko, sikrulaay bu ñu war def def nañ ko. Soppiwu liggéey nag mooy lu mel ne tribune yaa yu rëy yooyee jëm feneen, ma ne leen nañ ko dugal foo xam ne moo ëpp njëriñ ci yéen, mooy néegu yàlla bi ñu toll ci dëgmal ko ca mu àgg foo xam ne taxawaay waraan na ci bu baax. Waaye nag maa ngi sant yàlla ndax moo leen ko santee si njiital Seexuna mi nga xam ne mooy seen njiit, waaw, ak i rakkam ak ñi nga xam ne sëti Sëñ Omar lañu, moo xam dafa jur seen baay mbaa mu jur seen yaay, ñu taxaw temm rek ci ndigal loolee ba ni ma ko bëggoon ñu def ko ni. Ndax lii kat ndigal moom boo ko joxee ñu jëf ko, loola day rëy ci yow lool. Fi ne lii ngi ma jox nii, bul tuutiwul, ndax pas-pas bee moo tax tuutiwul. 4 millions yi tax ngeen da ngeen ci jublu tàmbali rek, ci fas yéene nag li ñu jublu ngeen daal di jaajuwaat taxawaat. Waaw, ndax kat néegu man sama yitte boobu man di am bu ma gën a rëyal néegu yàlla bi amul. Waaw, danay faral wax nag ne Néegu Yàlla bi ci lay xoolee ku ñëw ci man ne man de jullit laa, ma xam ne gis nga néegu Yàlla bi nga xam ne noo ngi koy liggéeyal sunu borom moo ko mool boppam. Te sunu borom kat ku am looy joxe moo la ko jox, koy ñaan loo ku ne sunu borom la koy ñaan. Kon nag boo defee ci moom mel na ne moom nga, boo defee ci néegu Yàlla boobu mel na ne sunu borom nga defal, waaw, mbaa nga def ci doomu aadama yi. Kon nag yéen ma wax leen ko ngeen taxaw nii ba jëf tàmbali lii, loolu rëy na ci man lool. Seen taxawaay rafet na lool, gërëm naa leen, sant naa leen. Waaw, jant ko am tàmbali ci amul ñem waay. Waaw, ci lay xoole kenn ku ne ma xam waaw yow kii, waaw lislaam moom naka la demee ci jumaa ji, nam ci jëfe, wala kii naka la demee Cheikh Amadou Khadim mi nga xam ne lislaam rek moo ko yitteloon ak i jàkka ak i jumaa, bu ci jëfee ma xam foofu fan la toll, wala ma xam ne kii itam nu mu demee ak Sidina Omar Bousso ci yéene ak kii nu mu demee ci sama dénteeg moom. Ah, li gën a yitt ci man daal ci gàttal daal mooy jumaa ji. Taxaw ngeen ci nag, maa ngi leen sant bu baax te ñaan Yàlla defal ma kàttan, defal leen ko ba liñ ci yéen lépp ñu doxal ko. Waaw, mu àgg ñu naalaat yeneen naal. Ah, dañoo mën a daana wax ne ku la mën a liggéeyloo du la mën a añal, ku la mën la jaamul Yàlla du la mën a tabal aljana. Ah, digg ne daana wax diggante taalibeeg sëriñ nag la fa dox mooy day fekk loo nar woon def ci lu baax mu fexe ba def loolu ko, mu fekk loo nar a def ci lu bon mu fexe ba gàntal la ba bañ ko def. Loolu nag kon digal naa leen li leen gën, li gën ci yéen mu ci néew Yàlla bi ngeen farlu ci loolu, taxaw ci lool ak pas-pas nag. Damaa yéemu nag ci seen pas-pas boobu, ñëpp laa yéem nag, waaye nag maa ngi yéem it nag sëriñ Bousso mii. Waaw, moom it pas-pas bi mu am ca itam maa ngi yéem it xaritam nag, moom mooy Muxtaar Ba. Ñëw na fi ñëwin woo xam ne ñëwinu Pastef la ca, xam naa ne ni mu ñëwee itam wolof yi day wax ne ko wax feeñ, wóor na ma ne ni mu ñëwee noonu la bëgg a jëfe, ndax ñoo ne fii wax yéeneem ci jumaa ji, dem na ci jumaa ji dellusiwaat fa sa yéene tàmbali. Ak it li ma ko gën a yéeme nag mooy am kóllëre. Sëriñ naam xam naa ni mu jàppee Muxtaar, Muxtaar jàpp ko ne, waaye bi mu ñëwee tey lañ mës a gisee maam moom ni lu sëriñ daan jàpp ci Muxtaar rek na ko gën a yokk, ndax Muxtaar nit ko am wëllëre la. Nit ko am wëllëre mooy bañ a fàtte démb, waaye koo xam ne loola jàll rek nga fàtte ko, te ngay wax ne ab jullit laa mbaa nga asgor laa, asgor du fàtte kóllëre, da ko jàpp. Wa awfu bil ahdi inna al-ahda kaana mas'uulan, waaye loola rombee nga fàtte ko, loolu du jullit, du lislaam. Léegi nag Muxtaar ni ma ko gisee ak pastéefam bii naw naa ko lool, te it xam naa ne bu ko defee da koy gën a jëme kaw rek. Waaw, loolu daal mooy sama wax. Maa ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp. Li des ci timis dafa bariwul. Bokk yi nag munu ni ko limee rek, li wax ne ku lim juum. Waaw, bu ñu limee juum am na ñuy fàtte. Waaw, ku lim juum. Waaw, ndax ci bokk yi itam sëñ Omar Tall jabal si na fi doomam sëñ Bakki Bousso. Waaw, sëñ Modou Mamoun mi nii mooy itam ñëw. Waaw, ak ñeneen ñoo xam ne xëy na suñ xel fay na ko, waaye taxawaay bi daal rafet na lool. Maa ngi gërëm itam sumay kilifa, soxna Aminta Bousso, soxna moom bis bii moo ko daan màggal ay at bu mu jàgg suñu soxna jël ko ci moom, may ma ko jël, ma ko doxal ba ak si man fii. Maa ngi gërëm soxna Aminta Bousso, di gërëm soxna May Bousso, suma mag yooyu, sama kilifa yooyu, di gërëm itam soxna Maa Asta mi, ndax ñoom dégg nga ko soxna Maa Asta Bousso mi ngi nii moom it teew fi nii. Dégg nga cay taxawaay boo xam ne ñun ñëpp danañ ko def bis bi di seen bis. Jumaa ji it ñu am ci takk tokk ñoom jigéen ñii, waa kër Sëñ Omar ñu jigéen ñi it ay moo xam doom yi la, moo xam sët yi la, koo ci ne yaa ngi taabal sa jëf. Ba bu yàggul rek indi nañ fi 925 000 francs yoo xam ne matugul weer ca ñoom doom yee ko di ak sët yi. Nit nag lu ko ñor lu ne da ngay xam ne ca jëf ji ca ngay xam ba xam ñor na ko ñoru ko. Sëñ mi it li mu wax dégg naa ko bu baax, parce que bi wax ne amu bu benn yitte lu may liggéeyal Sëñ Omar. Foo dégg loo waay wax ci loolu amu ci rek, xamal ne loola nekkul fi man. Su jëyit loolu moom laa yaakaar ci moom. Maa ngi ñaan Yàlla rek muy itam mu dimbale mbooleem sët yi. Waaw, moom it yéene jooju mu yéene. Waaw, ba kenn ku ne la mu yéene daal ci liggéey Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Amadou Khadim ak Cheikh Nawal Bousso, Yàlla def ko ci kattan ba ñu def ko ba jumaa ji àgg, ñu bokk fekk ñëpp ànd ak wér ak dal ak jàppandal. Gërëm naa leen gërëm goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemuwaay. Sama xol set na bu baax. Waaw, cey nii la rek. Waaw, mbooloo mu ne ànd yërmande sunu borom ànd rek, lépp jàpp na leen. Waaw, Alaaji Baax daa wax ne kër goo dem la nga ko fekk taal bi yaa ko fa def ak waa kër ga.
Kon nag yoon waa ngi nii rek. Sant nañ leen bu baax te ñaan Yàlla rek mu bàyyi fi ñun ñëpp. Waaye ñu farluwaat nag ci jaamu Yàlla. Xam ne Yàlla kat ba mu bindee dañoo bind ngir ñu jaamu ko. Waaw, jaamu gu nag moo waral jumaa yeeg jàkke yeeg lépp bëgg jaamu suñu borom rek. Ah, loolu nag bu fekkee ne ki baax ki fi nekkoon dafa tabaxoon 1982 jàkk ba mu àgg, mu ne bala ci julli sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadre julli ci, ñoom ñaar ku ne ñu julli ci. Tey jàkka jooju mu jógee ci jàkka nekk jumaa, kon loola bëgg-bëggam ba Yàlla def na ko, dafa ko def nu wéttal, def na sëñ Abdou Lahad nag juma jàkka ji def naa ko muy wéttal jumaa ji. Waaw, kon nag wéttal bu dee jàkk mu jàkk nekk jumaa ak jumaa, kon wéttal mel na ma mel. Kon nag ñaan Yàlla rek, jumaa ji ci Kébémer ñoo ngi ci finition ba, jumaa ji ñu ngi ci ñaan Yàlla jumaa ji tawfeex mu ñetti jumaa. Waaw, li kii wax ne sëñ Sidi Mokhtar dëgg naa am Alaaji Baara ñëw am yéene ji, sëñ Sidi Mokhtar daal di joxe ndigal, waaye nag Yàlla dugal fekkul ak fekke, waaye si jamono si mu taxaa lañ teg xeer wi. Waaw, waaye dox gi de yéexul de, mi ngi dox de. Waaw, noo ngi sant Yàlla bu baax. Dafa mel ni dañuy noddu ne fekkoon du doon lool sax wax ji dana gën a guddi, waaye fii tubaarkalla rek Yàlla na ko fekk ay déwén déwén. Bu déwénee nag da ngeen mën a doxal ni ngeen ko daan def lépp, cérémonie baag jumaa jeeg lépp. Waaye nag fii ñu toll moom ni li taxoon ma sant leen ko def ngeen ko, am ngeen ci ndam.
أجبرتني إنك الجبار دون لي خلق كل الهدى بالذي اخترت يا الله. أجبرتني إنك الجبار دون.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.